Yes guys, salaamaaleykum, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Ñu ñëw si kaaw Kaliphone Sall mi nga xamante ne gis nañ mu reerandoo ak Macky Sall ca Paris. Mu nekk lu yéem Sénégalais yépp, loo xamante ne ni jaaxal na Sénégalais yépp. Ak lan moo sensé ci diggante bi ba Kaliphone président man ko toog, mën a toog ak moom, recevoir ko, reerandoo ak moom, mu taxaw naan ay Sall ngaari lam tooro maa ngi lay tagg, et cetera, battere woo affaire yooyu noonu. Di kii lu mu fi yàqul Marème Faye Sall ak lu mu fi yàqul Macky Sall amut. Di fi wax ay information yoo xamante ne ni fu nekk bu tayee. Mais nag loolu bett wa man bettu ma bokk, man moom bettu ma, parce que dama ko daan suivre fi nga xamante ne moom moo di Facebook, muy def ay live am. Mais da ngay gis ne kii tey mun na xëy changé, parce que farul fenn, dafa am lu muy wër rek, su ko gisee mun na dem foofu noonu. Nit nag da ngay am ngor, am dignité. Boo xasee far féete fenn, da nga war a jàpp foofu, gëm ko, te xam ne lu mu metti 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 da ngay atteindre say objectif. Mais bu méttee nga daw wala ngay wër di jéem a nax Sénégalais yi, di jéem a kii, di jéem a leurrer Sénégalais yi, di wut ay di sa. Ñun xam nañ ne moom boppam la fi nekkal, nekku fi pour Sénégalais yi, boppam la fi nekkal. Loolu Sénégalais yoo xam ne léegi nag bu fekkente ne da ngay live ne da ngay défendre Sénégalais yi, da ngay défendre peuple bi, da nga leen di jox ay information. Su état bi jàddee yoon, nga ne ko jàdd nga yoon. Su li nga xamante ne ni moom moo di opposition bi jàdd yoon, nga ne leen jàdd ngeen yoon. Loolu mooy li nga xamante ne. Mais boo faree fii tey, bu subaa nga far fee, boo saagaa kii, bu subaa nga tagg kee, bu su saaga kii tagg kii tey, loolu mooy ku ñàkk dignité, ku ñàkk ngor, ku amul benn personnalité ci boppam moom moo koy def. Te Kaliphone loolu lañ gis ci moom, nit ku amul benn personnalité. Président tamit xaw nañ ko mere nañ ko foofu, parce que ki nga xam bu yoon doo bu amoon fulla, Kaliphone président da koy yeew ba mu dëgër, mu tënk ko, takk bopp bi, dugal ko ci avion bi, indaale ko fii, bu dikkee ñaf ko ci kaso bi. Su amoon fulla ak fayda laax de, da koy tënk ba mu dëgër, ñu ñaf ko ci kaso bi, parce que munoo nangu man nga taxaw pendant un an, 2 ans, nga may saaga ci internet bi, ba un jour nga ñëw reerandoog man naan dag may tagg. Dama lay tënk, dugalaale li ci avion bi, ñaf la ci kaso bi, mooy yoon. Parce que Kali kenn xamul ban genre nit la. Nit da ngay am ngor, am dignité, am fulla, am fayda. Dara changé wu fi, li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Munoo taxaw barki démb nga ne ceeb dafa cher, Sénégal dafa metti, tey nga ne Sénégal dafa neex. Sénégal bu doon metti démb, dafa gën a metti tey. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bul far ci Sonko wala nga far ci Macky Sall bay jéem a bul faralal Sénégalais yi, peuple bi. Fi peuple bi nekk lañ nekk ñun. Su mettee ñun ñooy wàcc sur le terrain ne dafa metti. Mais Macky nag, comme jaay sa da ngay recevoir comme genre Kaliphone bi, war nga maa mën a recevoir. Man maa ngi xaar sama invitation ak sama reerandoog yow. Waaw, continuer di abonné gars yi ci seen YouTube Diaw Américain. Peace and love.